Salaamaaleykum mbokki àdduna, salaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi, salaamaaleykum mbokki internet yi nga xamante ni ngi seetaan seen bu mag bi di Sen Live TV. Ñu ngi leen nuyu baax a baax, di leen siyaar, di leen safoo, di ñaan ñëpp jàmm, di ñaan Yàlla weeru koor yi ni ñu ko tàmbalee, Yàlla na jeexee noonu ci alhamdulilahi rabbi alamina. Di ñaan lépp lu ci waay ñaan ci lu baax, Yàlla na Yàlla nangul suñu koor, nangul ko bépp jullit. Moom la ñuy souhaité musulman yëpp. Ah, di leen siyaar baax a baax a baax. Amati mbégte, kontaan seen émission Ndaanaan, seen émission bu mag bi nga xamante ni moo di émission Ndaanaan. Tey ñi seet si ndaanaan bu mag. Yaakaar naa ne émission bi nee naa la ku dul ndaanaan doo fi toog. Moo tax tey ji def déplacement ñëw fii nga xamante ni moo di Thialy, seet si fi xale bi am jom, xale bi nga xam ne nee naa la ku mu tolloo génération bàyyi nga ko xel, xale bi nga xam ne nee naa la mënoo tuddoo làmb Thiès, mënoo fee compter cinq mbër te boole woo ko ci. Loolu Yàlla moo ko jeglee, te li ma jaaxal guddul rëyul. Loolu nag xanaa pare dinañ ci ñëw. Léegi nag moo tax tey ñi def déplacement ñëw seet si ko, fas yéene séq moom waxtaan, xool ci lan la nekk, ci li muy waajal, ci yan ak yan. Bébé Lirou, siyaar naa la.
A doole ziar bu wér a wér, Lac Rose. Waaw, ñu lay ziar bu wér. Laa taala mu ne suñu hymne national la ñun bëri moom. Sant Yàlla rek.
Waaw, mu ngoo ko.
Sant suñu ñaari waajur, sant suñu sëriñ. Waaw, Yàlla fi yàgg te wér, bàyyi ma seer. Di baalu àq ñëpp rek ci weeru koor gi. Waaw, di ñaan Yàlla dugg nañ ci bisimilahi rahmaani rahim, Yàlla na ci génn alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, du nuyu na sama waa équipe école de Samba Diaw, ndax awma leen du dul foofu. Ak suma suñu kosu champion Père Babacar Mama Diaw du set. Waaw, du nuyu sama mbokk mbëri yëpp, sama nelaw mbëri si nekk yëpp. Waaw, du nuyu sama seex bi 500 fondé, ñoom Ba Amet, ñoom Thiat ma seen ñëpp daal maa leen bëggee daal.
D'accord.
Di bëggee ñëpp.
Est-ce que yaa ngi woor, mbër?
Mais ba ma xoolee xam ne maa ngi woor.
Ah.
Waaw.
Mais ñu bëri dañ naan mbëri duñu woor quoi. Est-ce que yow yaa ngi woor?
Non, man bokkuma si ñooñ ndax xam nga, waaw.
Waaw, da nga war a respecté koor quoi.
Dama judd si famille bu baax. Xam nga rek. Te nit moom nekkatuma xale bu ndaw daal. Te xam naa ne suñu borom mu wax. Waaw, moo tax xam dañuy fexe woor.
Jërëjëf. Kon bu la ci kenn jëlee, ku weer koor moom ku koy sàggane yëgalu xew. Am na solo. Léegi sama première question mooy Bébé Lirou, virisu làmb fa lan moo la dugal ci làmb? Lu tax nga dugg ci làmb?
Waaw, virus làmb mun naa ne ñaare ma si dugal. Du set ak sama benn grand bu doon bëree. Waaye amaana ne Liiru. Waaw, xam naa sa tur fa la jógee.
Liiru.
Waaw.
Loolu bokk?
Ñoo bokk ndey ak baay.
Ana moom?
Moom dafa joobi nag, daa dóor yi.
Ah, kon yow kooku sa mag la. Doon bëree, tuddoon Bébé Lirou.
Liiru.
Liiru la tuddoon.
Waaw.
Yow nga ñëw, kon yow su ma jumul mission la boo yeggali, kon moo la dugal ci làmb.
Waaw, dafa bëri benn làmb, ma toogoon si cumbukaay bi, ñu daan ko, ma jooy. Ne si ñoom si Yàlla si 500 fondé. Ne du lii moo koy faj, day entraîné ñu fexe doon mbër.
D'accord.
Waaw, fekk na du seen nekk fii nag mooy loolu quoi.
Kon loolu moo la motivé ba nga doon mbër tey.
Waaw.
Macha Allah, foofu la brise bi jógee. Léegi depuis quand nga dugg ci làmb?
Man ay 2016, 2015.
2016, 2015.
Waaw.
Boobaak léegi toj nga mbapat yi, mbapat nga, est-ce que jaar nga ci mbapat wala la buum yeeg mbapat ba commencé génn Thiès dugg ci àll bi, yooyu jaar nga ci wala?
Non, mbapat bis këram sax bu 50 sax bëri nañ ko.
Li nga bëri lu ci gën a tuuti lan la?
Bi si gën a tuuti, su ma fàttali ko ba Coins di jar 100.
Coins.
Waaw.
Mu nga gañe ko.
Waaw.
Loolu mbapat la woon.
Mbapat.
Tournoi wala nommé?
Tournoi la woon.
Nga daan ñëpp jël ko.
Waaw. Jóge fa anniversaire du set ma bëre ko. Jël ko, ñu def kees bi ay biscuit, ay meew yooyu daal, ay boisson.
Ba tey yaa ngi fayee ko leen ci làmb.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla rek.
Non, ba dégg naa mbër du wax kasem quoi.
Ah.
Lu waral loolu?
Non, ma ne xam la laa si am. Am nga combat. Yaag nangam dama la entraîné ji am jëlal dem préparer.
D'accord.
Combat.
Léegi ñi ñëw ci combat arène yi, kon su ma juumul bëree nga fi mbapat, dem génne nga àll bi. Yaa ngi mbapat ba léegi wala léegi da ngaa concentré ci arène bi rek?
Non, maa ngi mbapat de.
Yaa ngi mbapat ba léegi?
Maa ngi mbapat de.
Ah.
Waaw.
Léegi combat arène yi, ñaata combat nga ci am?
Combat arène, waaw, ñu ngi ci deux combat arène.
Ñaata victoire?
Deux.
Deux combats, deux victoires.
Waaw.
Macha Allah. Kon yow ata man dama am problème ci tuuti quoi, xam ban problème la am. Bébé Lirou mi may dégg lépp, yaakaar naa ne Thiès nee naa la mënoo fi tudd cinq mbër te kenn du la ci boole. Loolu Yàlla dogal na ko. Nga ne ma deux combats nga am, kon noo def, loo liggéey ci làmb ba am tur boobu ci làmb?
Waaw, ñun xam nga rek amaana ni mbër dafa baaxoo ak coow rek. Te xam nga ñu nekk tamit xale yu ndaw rek si écurie bu baax. Amaana ne tamit xëy na loolu tamit moo tax tur bi àgg fenn fii rek. Ak suñu jom.
D'accord. Moo tax tur wi, maanaam liggéey bu metti.
Waaw.
Lan mooy secret? Parce que écurie Samba Diaw nga nekk. Boo arrière ay at ci ginnaaw, yaakaar naa ne écurie Samba Diaw nekkoon na écurie boo xamante ni dëgg la, ay champion ñu ngi fi woon, ay Mama Diaw, ay Doucet ak seen grand yi ñëpp ñu ngi fi woon ba ci Samba Diaw. Mais écurie Jaxaaw, mën naa ne phénomène bu bees bu mu ñëwee ci làmb actuellement nii, Gisuñu ko woon bu njëkk. Lan nga yaakaar na moo waral loolu?
Waaw, loolu am na. Xam nga te instant yi moom xel dafa jotul woon. Waaw, te wax dëgg Yàlla laamu Thiès moom kenn mosu woon see boole. Mais fu ñu toll nii. Boo njëkk a wax.
Kon dégg nga sama question.
Bu baax. Te ko dali Samba Diaw ngay wax.
Waaw.
Comme lu ma la wax rek.
Lu waral loolu? C'est quoi ton secret boo xamante ni yéen ngeen jaar foofu noonu tey jii? Li ma la wax bu njëkk, booy tudd écurie Thiès doo ci boole écurie Samba Diaw. Tey mënoo tudd Thiès fii benn écurie te booloo ci écurie Samba Diaw.
Waaw, lépp liggéey moo koy maye rek. Waaw, am ku nekkal ko xam ne du ñu may dara. Waaw, ku nekk si affaire caaxaan sama teyal la fee. Muy champion.
Mi kan, mi kan?
Champion suñu kos.
Ah, champion la tudd.
Waaw, mooy suñu kos. Ñu kuñ gis xam dañuy liggéey. Moom da koy wax sax. Da ko dee Samba Diaw moom. Liggéey rek. Waaw, loolu moo fa am.
Liggéey bi dafa am condition yuñ teg loo xam ne mbër bu ci jaarul ay sanction dal sa ko wala?
Ku toog une semaine entraîné bu la joxee combat doo ko jël.
Ku toog une semaine te entraîné woo.
Waaw.
Loolu mooy règlement intérieur yi nga xam ne moo ne ci écurie bi.
Waaw, loolu lay règlement bi.
Macha Allah, jërëjëf ami fidèle internet. Yaakaar naa ne seen émission ndaanaan, nee naa la ku dul ndaanaan doo fi toog. Dégg li mu wax, kon mu nekk loo xamante ni écurie Samba Diaw, man parce que maa ngi ci làmb moo tax ma xam li ma leen di wax nii. Bu njëkk mënoo boole ci, mais guddiñ toll nii mënoo tudd cinq écurie Thiès te boole woo ko ci. Léegi Bébé Lirou, ñi ñëw sa carrière, yan mbër, yan champion yu nga jot a bëreel yoo xamante tey làmb xam ne leen, ñooñu mën a wax?
Ñu ma bëreel bari na. Waaw, ñu ma bëreel moom instant yi, wax dëgg Yàlla bari na. Moo tax man dama am activité boo xamante ni comme tey bëree mbër ba pare di wax si moom. Instant dama ne si contrat. Xam nga muy combat boo xamante ne damaa ñor lool. Waaw.
Waaw, ñi nga bëreel daal, li loo daan loo weesu daal weesu nga ko.
Waaw, man moom lu xas ba romb. Non, du ma si waxaat.
Loo xas ba romb weesu nga ko.
Waaw.
Léegi ngay waajal bés. Bis bi kañ la ak fan la?
Bis bi troisième jour côté le 6.
Le 6.
Ngunjaan.
Ngunjaan.
Waaw, doomu Thiès moo koy bëre. Kon dama si woo waa Thiès gépp gépp gépp. Bàyyiwuma kenn, ñëpp laa si woo. Si woo sama idole moo Anta. Ñëpp daal maa ngi leen si woo. Waaw, ndax combat bu ma ñor la. Man bis du ma ko cof. Yàlla seere du ma ko cof.
Waaw.
Bis bu ma ñor la, bu may intéressé la.
Maanaam combat bi troisième jour Korité la. Yaay bëree grand combat bi wala?
Non, avant grand combat.
Avant grand combat bi.
Waaw.
Ban mbër ngay bëree?
Boyloo ba écurie Bada Dione.
Boyloo ba écurie Bada Dione. Est-ce que koñ bi nga dëkk ñu ngi préparé combat bi? Lan nga leen di wax pour ñu seen taxaw, seen jàppale Thiès waay yi?
Ñoo ñoom moom.
Waaw.
Chaque jour ñu ngi koy waaj, ñun ñoo leen ñor. Ñun ñoo leen ñor, maag samay rakk ñu fi nekk, ñoom 500 fonde ñooñu. Waaw, dara ñor leen loolu ñun.
Mais waaj combat koor ak budul koor am na différence wala?
Waaw, xaw na am différence tuuti nag.
Lan mooy seen différence?
Ndaxte bu dul koor mën nga entraîner trois séances. Mais koor benn séance rek nga mën a dóor.
Benn séance nga mën a dóor.
Waaw.
Ndaxte boo dogee si ngay dem entraînement.
Si ngay dem.
Mais est-ce que loolu dina baax ci yow?
Waaw.
Troisième jour Korité.
Waaw.
Parce que bu ko moom jour Korité xam naa doo entraîner laa yaakaar.
Non, jour koor non, dañuy dem baal ak rek. Dem ñaan Yàlla, dem jàpp sa waay. Duma ko daan ko dem ñibbi.
Ah.
Waaw, amul leneen.
Loolu sa waay ni nga ko waxee yomb na de.
No, gëm-gëm boobu la am te moom laay doxale.
Gëm nga ne da nga koy duma daan ko.
Ci weeru koor gi laa nekk.
Booy baadu micro bi ne caméra yi tàkk nii rek.
Lac Rose.
Waaw.
Xam nga ma.
Waaw, dëgg la, man kay xam naa la, on se connaît, xam naa la, waaw.
Man mbër mi. Xaw ma ko. Xaw ma lu ma metti su moom. Parce que Alxuraan keroog ak wax koor gi ma nekk.
Mais est-ce que pare nga mystiquement, moralement, physiquement, lépp?
Non, wàllu musique moom. Non, pare nañ daal si bépp côté.
Jeex na. Léegi combat bi nekk combat boo xamante ni yaakaar naa ne combat bu am solo sa carrière.
Waaw.
Combat bu am solo la, xam nga loolu. Xam nga combat bi fu mu la mën a yóbbu.
Loolu moo tax ma fonk.
Jeex na. Léegi da nga wax léegi wax boo xam ne dafa am solo. Da nga ne yaa ngi ciy woo Modou Anta sa idole. Lan mooy sa rapport ak moom?
Modou. Non, moom dama ko bëgg rek te Yàlla tax. Billaahi wallaahi.
Non, dama gis mbëru Thiès yëpp ne fi nga romb ñëpp def ko idole. Lan nga gis ci moom, yan qualité ba def ko idole?
Non, ñun dañoo sagal ñun waa Thiès. Tey wax dëgg Yàlla. Te bu ñu bàyyi xel ñun waa Thiès. Ci làmb. Grâce à moom.
Modou Anta.
Waaw.
Macha Allah.
Grâce à moom, te dama koy xoolee sama bopp. Jom bi bari na. Te saa yu demee sagal ñun waa Thiès, nañu waxante dëgg rek.
D'accord, looloo tax nga tudd nga mu nekk sa idole.
Waaw.
Kon le grand champion Modou Anta Gueye, ñu ngi koy nuyu au passage. Ni nga ko waxee dëgg la, sagal na Thiès, nekk na koo xamante ni lu mu liggéey ci Thiès yaakaar naa ne amagul mbër bu ko fi liggéey bi ñu waxantee dëgg.
Moo am.
Léegi Bébé Lirou, li sama problème man ba léegi mooy Bébé Lirou amul taille bi, amul poids bi. Boo ko gisee maanaam ku ñëwoon fi day laajte ana mbër bi. Mais li sama problème mooy Bébé Lirou turam fu mu yegg tey, lan mooy secret Bébé Lirou, lan moo nekk ci moom?
Waa, secret bi dama xam lan la.
Entraîné, ñëw toog, fonk sa ñaari waajur.
Entraîné, toog, fonk say ñaari waajur. Mais nag dégg naa moom sa ngemb kenn du ko laal.
Ak respecté doomu aadama yi.
Waaw, lu waral loolu sa ngemb? Ci côté mystique laa bëgg ñu yor. Dégg naa ko mystique nga.
Non, man am mystique.
Non, nañ waxtaan. Bébé Lirou, gars yi nee nañ ma Bébé Lirou mbër bu jàkkaarloo moom des fois doo ko gis.
Eh, kon loolu am na.
Wax nañ ma loolu de.
Kon loolu am na.
Loolu noonu leeralal ci loolu, loolu am na wala amul?
Kon loolu am na laa wax.
Non, dama lay, non, Bébé Lirou nag, xam nga yow yaay uti say mystique.
Non, man du ma wuti ay mystique de.
Kan moo koy uti?
Man.
Waaw, kan?
Man du ma wuti mystique, man may ñëw rek.
Non, Attends, parce que dañ ne ma Bébé Lirou moom mystique moom mooy loolu.
Non, gars yi xëy na dañoo baax di wax loolu rek. Xam nga tam affaire mystique moom.
Waaw.
Mais lamb dafa baaxoo tam mystique.
Waaw.
Waaw.
Dafa baax, mais yooyu foofu la. Non, parce que lu tax nangoo wax ci question bi, xëy na dafa bagage tàng quoi, moo tax nangoo cee wax. Dama bëgg nga woo leeralal gars yi maanaam actuellement li sa parce que sa mbër yu bari ñimetu ñoo lekk sa avance tey.
Non, aw ma mystique man. Non.
Léegi foofu, léegi beneen bi mooy da nga am problème ci làmb. Beneen problème bi mooy foo dugg kër promoteur boo dem, mbër yëpp ñëw dar la bëgg a bëreeg yow. Lu waral loolu?
Alors sant Yàlla rek, su ma defuloon dara amaana ne duñ ma dëkk. Loolu ma si sant Yàlla bu baax a baax. Ndax garab la du la may ker.
Dëgg la.
Mais nag
foo dem mbër yëpp naan la bi jox ma, jox ma la.
Waaw, mooy lu wala dañuy sant rek. Dañuy sant, bu ñu defuloon dara kenn duñ dëkk.
Macha Allah.
Am déet.
Mais Thiès tey boo amoon ñoo xamante ni bëgg nga bëreeg ñoom biir Thiès, ñan la?
Man nag du ma dëkk kenn.
Mais am nga fi adversaire?
Waaw, am na, mais ku fi dëkk mun damaa waaj, damaa pare. Wala mu yaakaar ni rek ut bër si moom.
Waaw, doo loolu am na.
Man ci làmb instant damaa àgg. Ñaanuma kenn sens.
Dëgg la.
Fi leen tudd lañ may tudd. Lu ñu dugal suba si stade lay dugal si stade.
Mais d'accord, mais yan adversaire nga xamante, parce que bëri na sa combat biir Thiès tey jii, sa grand combat biir Thiès bëree dóor, ñëpp a ngi koy xaar. Tey jii ku la seet si woon, promoteur seet si la, bëgg la jox grand combat bëree dóor ci Thiès gi, moo xam Siri Diakhaté, moo xam Baye Samba, moo xam Sëñ Cheikh Ñaa, moo xam ñeneen ak ñeneen rek.
Man Pour wax ji jeex.
Waaw.
Lamb Thiès kenn laa fi bàyyi.
Waaw, mooy kan?
Juróom moo ante numéro 2.
Ak kan?
Moom laa fi bàyyi.
Mbacke Volcan.
Dégg nga, Mbacke mu suñu igri.
Ah, yéen a bokk igri.
Ñoo bokk igri.
Lan mooy sa relation ak maanaam ci Modou Anta gële, yow sa lien ak juróom lu ci Modou Anta la jugee wala nu mu demee?
Non, moo ante numéro 2. Moom damaa xam ne mun maay idolam. Dama xamante loolu ndax Yàlla xam lamb ci ma ko mosoon fekk. Du am jaam. Ma xamante ne loolu lu nekk si moom la. Ñërëm ba jëmm ji tam mag ñoom boole.
Maanaam donc daan dëgg.
Waaw. Mu ne dama laa bëgg te Yàlla tax. Te yaay sama idole si làmb. Dama xamante loolu lu am la.
Sa xarit la.
Waaw, te nit du la gën a gore. Sànq rek ñuy déggante.
Dama waxtaan ak moom, mu wax ma ci yow kàddu yi. Ma waxtaan ak Mbacke Volcan. Munuma làmb ñett la fi bàyyi, yow ak Modou Anta, yow ak juróom. Lan mooy seen coalition boobu ngeen taxawul noonu yéen seen biir, yow Mbacke Volcan, Modou Anta de Bébé Lirou, seen coalition bi ngeen taxawal nii naan ku ci naan dugg, loolu fan ngeen ko teg yéen?
Non, du loolu de.
Waaw.
Man moom ku ma yëg ma yëg la.
Waaw.
Nit ki
Mais yaa juróom combat bu neex la.
Waaw, mais déggal ma laa léegi.
Waaw.
Xëy na moom moo ma jiw ngor googu noonu ba tey jii maa moom suñu làmb doxul suñu diggante.
Wala ji ngor googu.
Waaw, moo jiw ngor googu.
Macha Allah. Léegi nag dafa am koo xamante ni kenn du ko tudd ci làmb te duñ la tudd. Ku ko tudd xel yëpp dem ci yow, ku xool photom xelam dem ci yow, muy jëmm ji ci ginnaaw di Galas. Sa xamante ak moom fan la jógee?
Kooku dem nañ ba daanaka moom ay mag rakk la. Ñoo bokk benn koñ bi. Te dañ dem tàkkale. Te wax dëgg Yàlla su ma sañoon sax tey du ma wax si moom.
Lu tax doo wax ci moom?
Non, dara, sama xol daa am
fu mu toll ci yow, ndaxte nit loon ko sori ci yow.
Waaw.
Ku la bëggoon, koo xamante ni nee naa la bañ na ko ba turóom da koo tàqaleeg sa tur. Mu nekk loo xamante ni moom àdduna yëpp seede nañ ko. Tey jii boo amoon looy wax ak lu làmb ci taxawaay, ban taxawaay lañ war a xool ci moom, lan la?
Yéen lu ñu taxaw si moom bari na. Lac Rose, nañ dem si beneen question.
Bañ naa la ko léegi li ñu des, li ñu cërale ci waxtu dafa mel ni mu ngi bëgg a jeex. Sa combat bi le troisième jour Korité la fële ca Ngoundiane. Boo amoon message booy lancé Thiès yëpp, lan lay doon?
Waaw, damay woo waa Thiès gépp gépp gépp, ña xam ne seen doom mooy bëri ci. Waaw, di leen woo ñoom ñëpp. Di sant nag ñëpp, di gërëm ñëpp. Di sant ñu may ñaanal ñëpp ñëpp. Waaw, di woo ñu mel ni waa Kër Ma El Hadj, waa Kër Issa. Di woo waa Cité ouvrière. Maa ngi woo ñëpp daal, bàyyiwuma kenn kenn.
Amoo autorité yi lay jàppale?
Waa Kër Ma Daaru. Waaw, am na ñu xam ne ñu may jàppale bu baax a baax. Di woo ku mel ni Mbaye Diène. Di woo Toumane Diallo. Waaw, di woo Omar Badiane.
Ñëpp comme ni ñu dem jàppale rek, jàppale ko seen doom. Te xam ma ay xale yu ndaw rek laa yor. Waaw, man bëgguma lenn ko sama cadre man. Non, non, man sama xale yi rek nañ seetaan si. Loolu laa am solo ma leen di wax. Di woo ñëpp waaye ko di Samba Diop, di ñaanal Boy Jaxaaw nag. Yàlla may ko ndam si kaw Ousmane Gandigal. Waaw, di wax supporter yi leen rek laa am lu ma leen wax.
Voilà, surtout loolu.
Na seen xel dal. Combat bi, barki Seydina Muhammad, dépassé mu benn combat bi diisul. Billaay wala diisul sama côté.
Diis sa côté.
Barki alxuraan.
Macha Allah.
Kon day wax dañ dalal seen xel bu baax a baax a baax a baax a baax.
Li la war daal mooy di nga jàpp waaju duma ko daan ko.
Ci kàttanu Yàlla.
Moom lañ lay souhaité, moom lañ lay ñaanal. Foofu lay jaaree tàggu ñi nga xamante ni moo di mbokki internet yi. Di sant gërëm, di sant nag sa xarit, sama xarit Babacar Faye. Yaakaar naa ne yombalal na liggéey bi, ci moom laa jaar, mu yombal ko ba mu jaar yoon. Babacar Faye moom yaakaar naa ne ci làmb ñun amuñu fayam. Ak lu làmb dañ doon jooy galas, waaye saa bu ñu gisee Babacar sunu xel daal. Wax dëgg fa Yàlla, di nuyu champion bi nga xam ne moo di Caatu Boy Jaxaw, di Amet, ñoom 500 Fondé ak sa waa écurie bi, école du Samba Diaw, ñoom du set, ñoom la grand Mama Diaw, ku baax, ku bëgg jàmm, fils de Samba Diaw, Caatu Samba Diaw. Vraiment seen waa écurie yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen encouragé, di am mbégte ci kontaan, di nuyu Mbacke Volcan, waaye di nuyu Abdou Gomaay, lambologue bu mag bi ci réew mi, di nuyu ñoom Mbisaan Jonn. Vraiment daal ñu ngi nuyu axlu lamb yëpp, ñu ngi leen di nuyu baax a baax a jox ñoom Kara, bàyyiwuñ kenn daal. Ndax wax dëgg fa Yàlla, école de lutte Samba Diaw sagu Thiès la. Doo leen yàq lamb, doo leen toj lamb, te saa bu seen mbër simee ko ñu xam ne liggéey na. Loolu chance la, moo tax man laaj la sax lan mooy seen secret. Kon di leen encouragé ci loolu, di leen xamal ne daal fii ngeen nekk boo leen ko bàyyil, roi des arènes mën na fee judd. Xaw ma ne kan lay doon, mais am naa ci yaakaar dina ko fi doon. Boy Jaxaw mi nga tudd léegi, combat bi mu jëm si, ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ci ndam. Kon mbokki internet li lañ leen andiloon tey fii nga xamante ni moo di seen émission Ndaanaan, dalal champion bu mag di bi nga xamante ni moo di Bébé Lirou, fas yéene séq ak moom waxtaan wi. Dégg nga li mu wax, di waajal combat bu am solo, troisième jour Korité. Ku na Cees kaay gépp jóg jàpp ci, képp kii mbër na nga jóg jàpp ci, rawatina askanu Caali gépp jóg leen jàppale ko, seen doom la, seen frère la, seen fierté la. Lu mu doon tey Caale ko ko def. Yaakaar naa ne naa la Cees gi mënoo fi tudd cinq mbër te boole woo ko ci, te naa la toll ni mbër yi amul taayu mbër yor. Loolu nag Yàlla sunu borom mooy jagle loolu. Ku xool Modou Lo fu mu am ci làmb, su may xool Modou Lo, su ma koy xool damay gis Modou Lo ci moom, su ma koy xool damay gis Modou Anta ci moom, su ma koy xool damay gis Ama Baldé ci moom, su ma koy xool damay gis Moustapha Guèye ci moom. Kon macha Allah, dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla leeral yoonam bi, parce que moom mii, man mii maa ngi woon ci làmb ji, moom sama combat moom doon nañ ko dox. Xëy na man nag wax dëgg Yàlla benn tànk bi génn, wala mën naa ne sax benn tànk bi ñu def mooy lii may def nii, waaye benn tànk moom génn na. Kon loolu ba tey ñu toog mu rafet, mbaaxam ak bëgg jàmmam, comme ni nga ko waxee léegi, jox ñëpp ci yemale ñëpp moo waral sama diggante ak moom ba léegi mu rafet. Ak jëmm ji nga xamante ni dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla yokki leeram, tax ci barkeem, Yàlla yokk yërmande ci kawam, di galas xamante ni sagu làmb yëpp la woon. Jërëjëf Moussa, sant la gërëm la, yaa ko yombal ba mu yemb. Beneen yoon ak beneen daanaan fii ci xamante ni mooy seen live. Ok, jaajëf.